Vidéo bi, étudiants yi bu ñu ko gisee dañ koy supprimer. Sama gars yi, étudiants yi nekk France, en tout cas yi nekk France, booy, yéen a ngi liggéey, yéen a ngi am xaalis, yéen a ngi def alternance, yéen a ngi def apprentissage, booy, yéen a ngi def ay stage, yéen a ngi fayee ko xaalis. Pourquoi ngeen di gëmloo paa beeg mère bi que ni yoroo leen, liggéeyoo leen? Booy, pourquoi ngeen di gëmloo waa famille bi que ni yéen amoo leen xaalis? Pourquoi paa beeg mère bi di dang-dangi ba Sénégal leen envoyé xaalis, alors que yéen a ngi nekk seen appartement yu baax, yéen a ngi sol yére yu rafet, yéen a ngi xeeñ lu neex, yéen a ngi dawal ay oto temps yi, yéen a ngi dawal ay oto? Léegi mu ngi di gëmloo paa bi que ni yoroo dara te yaa ngi fay ko sa alternance, yaa ngi fay ko ay 900 euros, ay 1000 euros, ay 1500 euros, nga ne yoroo xaalis. Étudiants yi, am leen ngor. Étudiants yi, am leen fulla. Étudiants yi, yërëm leen seen waajur yi. Étudiants yi, yërëm leen seen waajur yi. Étudiants yi, baax na.